Dimbale ma mu toog rek. Barki dem premier dañu woo ci bureau mu jël 10 million. Moo ma ne ko ah, mu ne ma loo woon ginnaaw Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul kenn du la ci gën. Daje bii nag xam nga wax mu saf ma kii dama amul lu moom. Yàlla dogal ma gis Babacar Ndiaye mi mu sopp ma, ma sopp ko, mu jàpp ko ngir jëmm Yàlla. Te dama koy wax kii, dama naan ko ñaari géer laa am ci àddina. Yow mii defal nga ma lu ne, lu asgor defal asgor defal nga ma ko. Waaye Babacar Ndiaye dama koo bëgg ngir yaram, bëgg ko ngir teggi na. Falloo bu ma wooyee Babacar Ndiaye jotuma ko, barke Alxuraan al karim, 10 fan wala 3 weer su ma ko jotaatee ni mu lay wuyoo téléphone la sa xol di sedd ba nga fàtte lan moo taxoon dootu la woon. Muy as gor di julli di yaaram, bëgg Falloo mi su wootee kokki mu jël mbuusum xaalis jox ko ko, gën ci jumaa yi, gën ci jàkk yi. Yow di nga gudd fan, di nga wér, di nga am teraanga ak te benn noonu du mën ci yow dara. Ndax toujours mu wax ma loolu, barke Alxuraan al karim, yow ku la am teral koo am. Waaw kay, kon léegi nag yéen ngeen teralante leen léegi. Toujours te man dafa am fu ma ne, man fi ma ne mooy ñàkk a liggéey ak ñàkk a sonle ak réserve. Man dafa am yu bëree bëree bëri Gisee rek sama li ma ko gëjoon a gis ak li ma ko namoon day feeñ ci sama kër. Barke waaw, ma bëgg nga jàppaat ko sama jàpp ko.
Door a gise kii tey la ñu xamante sant Jaay
Te ñu bokk Te ñëpp ñëw ci bis bi ngir jëmmi Moor su fekkee mani jàbbi yoral fobal yëppay neex ne Cheikh Ibra Fall ala ku fi gën a bëgg Cheikh Ibrahima Fall isa
Waa sëñ bi Fall. Waaw, sëñ bi Fall.
Te ñëpp ñëw ci bis bi ngir jëmmi Moor su fekkee. Mani jàbbi yoral fobal yëppay neex ne Cheikh Ibra Fall ala ku fi gën a bëgg Cheikh Ibrahima Fall isa
Cheikh Ibrahima Fall.